Sixième combat de la soirée nekk noonu ci biir géew bi. Sixième combat de la soirée. Modou Colobane. Modou Colobane moo nekk noonu ak ki nga xam ne mooy Mass Siteu. Sixième combat de la soirée. Mi ngi noonu Mass Siteu. Mass Siteu yëkkati na loxoom, moo nekk noonu, waaye Modou Colobane nga ne leen ndeysaan. Modou Colobane ma nga noonu di teg li nga xam ne mooy biteel yi mujj ya ca cumbukaay ba. Ndeysaan, loolu moo nekk sixième combat de la soirée, mbokk internet yi. Waaye ñi ngi jégalu sànq ndeysaan, parce que rek lamb ji yaa ma gën a xam, promoteur bi bëggul woon ko def direct, dana woon Lutte TV rek mooy direct. Waaye nag dañ koy may loolu, nangul ko loolu. Loolu moo tax waaye ñu ngi toll ci sixième combat bi. Maa ngi ziar ñëpp ndeysaan, di leen wax ku dugg ndeysaan na ma partagé daal live bi. Mass Siteu, Mass Siteu ak Modou Colobane ñoo nekk noonu, ñoo war a ñëw. Modou Colobane daa mel dafa nin wala lan moo xew, wala biteel yi la war a yónnee génne géew bi ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, ñoo war a ñëw li nga xam ne mooy sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée, Modou Colobane a ngi noonu di def ay débat débam. Di takk ay sangoram. Modou Colobane daa mel dafa yéex a Modou Colobane ba léegi pareegul. Modou Colobane ak ki nga xam ne moom mooy ak Mass Siteu ñoo nekk noonu. Mass Siteu ngi noonu di def ay kii nga xam ne ay étirement am di daw, waaye Modou Colobane a ngi nële ba léegi nekk ci ay débat débam. Modou Colobane nag daa mel dafa yéex a dugg si. Modou Colobane ak Mass Siteu. Waaye di wax gars yi partagé nan ma live mu yéeg balaa combat yee gën a dem. Modou Colobane a ngi noonu di wër géew ba. Cey Modou Colobane. Waaye moom noonu na def lu gaaw, temps baa ngi dem, temps baa ngi dem. Waaye Mass pare na. Mass na xam naa day bañ a sedd, moo tax muy def ay étirement am. Lac Rose mooy tuus. Ay waay. Mais Modou Colobane mi tamit. Hey ilaha illallah, Modou Colobane.
Mi ngi noonu ñuy xool ba xam ni nag niinul moom Modou Colobane. Waaw, mi ngi noonu di takk sangoor ya. Waaw, arbitre baa ngi noonu di leen woo. Moom Modou Colobane a ngi noonu takk li nga xam ne mooy arbitre bi nee na toj nen ba. Waaw, toj na nen ba. Ma Siteu, Ma Siteu nag ndeysaan daw na loolu. Arbitre baa ngi noonu di laaj ay jugeem ba xam pare nañu. Modou Colobane moom lañ jàkkaar lool, Ma Siteu moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan. Ñaari xale yi avant arbitre bi sifflé ñu ngay commencé lewtoo. Arbitre bi sifflé na génn seen digg. Attention, Ma Siteu, Modou Colobane daw nañ jàppante ñoom ñaar. Combat bi daa nar a gaaw ca xabal xartar bi wala. Ah waaw, Modou Colobane dindi na loolu. Attention, Modou Colobane, Ma Siteu, Ma Siteu, Modou Colobane takk na ko, takk na ko, takk na ko moom Modou Colobane. Waaye Maasa ngay door ki suuf, Maasa ngay door, Maasa ngay door. Modou Colobane tourné ko, mboot na ko, mboot na ko. Lan mooy xew? Ànd nañu, jugaan nañu. Waaw, ñaari xale yaa ngay bëre, ña ngay xeex. Ma Siteu ngay door ki suuf. Sixième combat, sixième la tey. Combat yi tey neuf la nag, neuf combat lay doon. Ndeysaan méta ñu ngi koy encouragé ci grand combat bi yàqu. Ah, lan moo xew? Lan moo xew? Modou Colobane lu mu def? Modou Colobane lan la def? Lan la def? Lan la def Modou Colobane? Daa mbëkkee. Disqualifié, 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 disqualifié nañ ko. Laa ilaaha illallah, da koo mbëkk la wax, da koo mbëkk loolu la wax. Ñu xool action bi, ñu xool action bi. Ah waaw, ndeysaan loolu am na. Modou Colobane daa mbëkkee, daa mbëkkee. Oh, Modou Colobane ñàkk na combat am, ñàkk na combat am, ñàkk na combat am. Combat baa ngi noonu ngeen di gis ndeysaan c'est të të të. Ndeysaan combat bi loolu la jeexee. Arbitre yi nag temps yi dañuy vigilant. Combat bi jeex sànq mbëkk la jeexee, bii tamit mbëkk la jeexee.